Voilà, donc dégg ngeen message bi nga xamante ne moom la ñuy délivrer ba tey fii di stade Caroline Faye. Voilà, ngeen gis ambiance bi nga xamante ne yéen a koy dund. Alors dañuy continuer ak yéen fi nga xamante ne moom mooy biir stade Caroline Faye bu Mbour. Comme ni ma leen ko waxee rek, ngeen gis depuis sànq ba tey ngeen ni ñu nekk en direct depuis fi nga xamante ne moom mooy biir stade bu Mbour. Donc ba tey affluence mu ngi am, nit ñaa ngi bàyyeekoo fu nekk di ñëw fi nga xamante ne nii moom mooy stade Caroline Faye. Donc gis ngeen turbine yi daanaka fees na dell, gars yi.
Son représentant, monsieur Mamadou Dia, ànd na ak mbooloo mu takku, ñu ngi fii ci stade.
Voilà, donc dañuy continuer ak yéen rek ba tey, ngeen jël ñu jox leen réaction par rapport ak nit ñi nga xamante ne bàyyeeku nañ fu nekk pour teewee li nga xamante ne moom mooy meeting bi. Gis ngeen affluence bi ni mu toll.
Conseil des leaders de la coalition Diomaye Président, jërëjëf.
Waaw, dooñ may ñu jàll. Non, kii laa doon wax de.
Sara Bokar Sall, coalition Diomaye Koumpentoum, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay. S'il vous plaît, encore une fois, kenn ku ci nekk na nga xam ni président Diomaye mooy ki ñu dajale fii, moom la ñu war a sargal. Kon délégation yi gis nañu ñëpp.
Voilà, donc gis ngeen li nga xamante ne moom mooy affluence bi am fii ci biir stade bi.
ak yenn mën nañ ko arrêté
Donc pour l'instant ngeen gis installation yi nga xamante ne nii ñu ngi koy def en attendant délégation yi ku nekk wane sa force bi nga xamante ne ñu continuer ak yéen, jëlal leen li nga xamante ne moom mooy réaction. Donc dañuy dem ci cadre yi nga xamante ne ñoom ñoo sekk la coalition Diomaye Président. Su ko defee ñu daal di leen di jël kenn par kenn. Salaamaaleykum. Yaa ngi en direct sur Sénégal.
Ñu ngi lay siyaare bu baax. Naka?
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi?
Maa ngi jógee Koungheul.
Tur bi ba pare.
Elimane Mbaye, département Koungheul.
Lan mooy message bi tey, lan lañ mën a jàpp sa teewaay?
Kana am mbégte rek ak kontante, ndax président de la République bu wootee dañaa war a wuy si, ndax ñin ay responsable leen fu ñu dëkk te ñeme lu ñuy def xam ko, te président jaral ñu ko nag, moo tax ñi ñëw fii tey.
Lan moo tax nga ne ñu ñeme lu ñuy def?
Bëgg président, bëgg Sénégal jëm kanam, moo tax ñi ñeme li ñuy def di ko def.
Tey mën nañ jàpp ne kon li ngeen woote réponse politique la.
Ndax li ñu woote.
Réponse politique.
Parce que nit boo liggéeyee at, boo liggéey ba at bi jeex, war nga def évaluation, nga régler, xool li nga liggéey, teg ko ci loxo askan bi, parce que dafa war a leer, ñëpp xam lan moo waral li ngay liggéey lan la. Loolu la président woote tey. Ay soppeem nag woy si ko te ragaluñ ci dara, xalaatuñ ci dara, ndax moom mooy mais président boo xam ne moom rek moo mën a doxal actuellement li ñu nekk. Keneen ku wax ne mën na ko doxal daf ñuy nax, ndax ku nekk am na responsable bu mat bu mu la jox pour nga doxal ko. Su doxee xam nga, su doxul xam nga. Moom nag li mu warloo ak askan bi mu ngi koy def, mu ngi woote jàmm ci Sénégal ak li ko wër yëpp, mu ngi ci di ko def. Loola tax bu wootee lu ñu sonn sonn daneen ñëw woy si ko. Loolu moo tax ñu ñëw.
Foo leen jëm 2029?
Dégguma.
Foo leen jëm 2029?
Falaat ko, falaat ko rek, di ko fal rek ba keroog muy jeex.
Jaajëf.
Ñu ngi lay saare.
Alors dégg ngeen kàddu yi mu wax, nee na fal ko falaat ko, loolu la wax, yëkkati ko ci comme ay kàddu. Dégg ngeen aussi message bi. Ba tey dañuy continuer ak yéen rek, jéey jëlal leen réaction ambiance bi nga xamante ne mu ngi am fii. Bu ñu paree jéey ñu daal di tourner dem jëli ñee nga xamante ne ñu ngi def lu rafet ci aar, ñu dem jëli leen. Bu ko defee permettre Sénégalais yi mën a seetaan loolu aussi. En attendant ñuy lim délégation yi nga xamante ne bàyyeekoo nañ fu nekk pour mën a teewee li nga xamante ne nii moom mooy meeting bi. Den gis aussi affluence bi nga xamante ne meeting bi am na ko fii ci biir stade Caroline Faye bu Mbour. Voilà, donc comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, donc Dieye su baaxee ñu avancé jëlaat beneen côté bi, su ko defee ñu mën a wéyal, ñu jël sunu yaay ji te rapidement. Maman, maa ngi Maa ngi lay
Du département de Rufisque.
Maa ngi lay fay.
Tur bi?
Mariama Diallo.
Foo bàyyeekoo?
Coordinatrice Mimi 2024 Kédougou ak coordinatrice coalition Diomaye département Kédougou.
Lan lañ mën a jàpp tey ci meeting bi tey?
Ah, xanaa rafetlu rek taxawaay nit ñi. Sénégalais yi taxaw nañu te dañoo bëgg président Diomaye. Ñëpp génn nañu, Sénégal yëpp génn nañu ndax taxawal suñu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Merci beaucoup. Alors, comme ni ma ko waxee sànq, gis ngeen ne li nga xamante ne ñoom ñooy délégation yi fi teew yëpp day dama fi gis léegi citoyen Déthié. Citoyen Déthié, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la ziar.
Mais Lalla Rasoul.
Lan lañ mën a jàpp tey ci rencontre?
Mais ni nga ko gisee, y a un élan populaire autour de la personne du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nous sommes fiers parce que Mbour la ñu amee bac, ñu jiite étudiant Mbour yi, jàppale étudiant Mbour yi. Yàlla def président soxla moom Bassirou Diomaye soxla ma jox ko te xaw ma ko, gisuma ko ba tey. Waxoon naa la ko ci sa antenne récemment, moom moo génnaat wax ko Sénégal. On est fiers, on continue nag ala accu.
Lan mooy cap bi?
Le cap mooy ñu déglu président ci li mu defagum, ñu déglu ko mu wax ñu fi mu ñu jëmale ci 3 ans yi, parce que nee naa kenn du wax deuxième mandat, nañ ko jugé ci résultat. Bu liggéeyee lu tax élan populaire da koy continuer, bu liggéeyee lu tax nag nit ñi duñ ko gunge. Ñun nag gëm nañ ne il va continuer ndax yëg nañu ambition am. On est ambassadeur de paix, on voit, gis nañu acte yi muy posé. Kon nag li ñuy ñaan rek mooy magnanimité bi mu am en tant que père de la nation, njaboot ji ku nekk ak sa défaut ak say qualité, mu ngi jéem a dajale nangaa yi nangu nag mu dajale leen Pastef ak ñeneen ñëpp. C'est la République mooy li nga def, le Sénégal au-dessus de notre tête.
Merci beaucoup. Alors le message est clair. Donc dégg ngeen ko moom citoyen Déthié, et souvent dama koy wax ma ni bokk na si ñi nga xamante ne depuis le début de la structure coalition Diomaye Président daan na ci amal taxawaay bu am solo. Donc ba tey rek ñu ngi Mbour di xaar li nga xamante ne moom mooy programme bi mu démarré. Bu ko defee ngeen jot le message bi le président de la République war a délivrer ñi nga xamante ne ñoom ñooy militants, sympathisants yi nga xam ne
Diomaye Diakhar Faye dafa pare pour liggéey li nga xam ne mooy coalition bii di coalition Diomaye. Nee na ñoom laa àndaloon ñu jox ma réew mi, kon duma leen bàyyi. Coalition Diomaye ñoom tamit dañoo gore ànd ak ki nga xam ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi
Aïssatou.
Tur bi?
Aïssatou, Aïssatou.
Foo bàyyee?
Man Popenguine Ndayane. Waaw.
Mooy message?
Ah, kontaan donc ñëw fii sargal sunu président Bassirou Diomaye Faye, ànd ak docteur Brigitte bu MADB. Man ma yor mouvement ànd jàppalante. Waaw, mu ngi noonu di kontaan, di bëggee, di bëggee, di ñaan mu ñëw ak jàmm, fekk suñ ci jàmm.
Sa teewaay tey?
Waa, teewaay bi ñëw rek jàppale sunu président rek, te xam ne ñun moom lañu am. Comme ndaw la buy liggéey, ñun tamit ñu nekk ay ndaw, il faut que ñu jàppale ko. Waaw, di ñaan rek Yàlla dimbale ñu rek ba li ñu namm ci moom mu am ko, mu liggéeyal ñu sunu réew, ñu bàyyi ko mu liggéey. Merci.
Alors dégg ngeen message bi. Donc cadre coalition Diomaye Président yi, dégg nga.
Diomaye la ñu àndal ñun. Nous sommes Diomaye. Nous sommes Diomaye, nous de Ngayokhème, nous de Fatick, nous du Sénégal, nous sommes avec Diomaye président. On soutient très bien Diomaye président. Merci.
Alors dégg ngeen message bi. Salaamaaleykum maman, mais maman sañse nga de.
Waaw, di leen ziar.
Tur bi?
Sénégal 7, Ndeye Mariam Diarra, di présidente mouvement Sénégal ma fierté, Diomaye président. Voilà, di ñu sant Yàlla rek parce que son excellence le président Bassirou Diomaye Faye dafa jar a sargal. Son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ñun ay alliés lañu. Man depuis 2022 man maa nekkoon la vice coordonnatrice du comité électoral Yewwi Wallu bu Tamba. Ñu F24, ñëw F24, ñu ñëw aussi nekk si biir kii bi nu mu tuddati F24, xeex troisième mandat, taxaw tem ne Macky Sall na libéré prisonniers politiques yi. J'étais la première femme à prendre la parole après Mamadou Ibra Kane. Man maa doon wax Macky Sall na bàyyi prisonniers politiques yi, na may Sonko jàmm, na ko may salaam.
Son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, bokk naa si ñu ko fal, la première liste bi nga xam ne Mamadou Lamine Dianté, te bëgg naa ngeen invité ma seen plateau. Wax bi dafa bëre te dafa am yu war a leer. Ñun alliés yi, yéeg naa moto cak-cak di campagne Tambacounda. Je fais partie des 16 wala 17 femmes yoo xam ne bay comment coalition bi di commencé ba léegi.
Mais loolu du ñu boole, xam naa ne li nga bëgg a wax yëpp du xaj fii. Dañuy jëlante contact, su ma paree ma dellu si waat ci yow.
Sant son excellence président Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal fi mu bëgg a yóbbu Sénégal, développement ak lépp, Yàlla aar ko, sàmm ko, ñu egg fa ak jàmm.
Alors comme ni ma ko waxee rek, fi nga xamante ne nii moom mooy meeting bi, donc mun nañu wax nga xamante ne nii. Donc comme ni ma ko waxee tout à l'heure, dañuy continuer ak yéen rek ambiance bi nga xamante ne moom moo am fii ci biir stade bi. Ñu continuer ak yéen jël li nga xamante ne moom mooy réaction le temps que le président de la République di yegg si, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fii ci biir stade Caroline Faye bu Mbour. Nga xamante ne nii mun nañu wax ne délégation yaa ngi bàyyeekoo fu nekk.
Jijak Faye, Jijak, ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di rafetlu sa taxawaay. Waa Tataguine, waa Njeefeer, ñu ngi leen di bëggee. Waa Njeefeer, kontaan nañ leen, seen taxawaay rafet na.
Voilà, donc dañuy continuer ak yéen rek, jëlal leen li nga xamante ne moom mooy ambiance bi nga xam ne moom moo fi am. Comme ni ma ko waxee, fi nga xamante ne moom mooy stade Caroline Faye bu Mbour, comme ni ngeen gisee ambiance bi nga xamante ne moom moo fi nekk di xew. Donc Dieye, dama bëgg rek ñu.